Di gërëm Boucher, di gërëm Aline Gueye, maa ngi lay bëgg bu Gaston Production, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, ndax yow wax dëgg Yàlla li nga ànd ak def Gaston ñëpp xam nañ ko. Abdoulahat, sa liggéey rafet na, maa ngi lay ñaanal jàmm. Dieye, maa ngi lay bëgg bu baax a baax, incha Allah. Adama, maa ngi lay siyaare, yal na Yàlla defal jàmm. Sama école de lutte, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Fallou, maa ngi lay siyaare, di suñu mag, di suñu kilifa, yàgg sonn si ñun, yàgg ñoo teral, yàgg ñoo jàppale. Boo bàyyi sa yite ba heure bi nga xam ne guddi na, maa ngi lay siyaare, di la sant, di la gërëm, di ñaanal sama turandoo, Yàlla yërëm ko te xaar ko àjjana, ak suma papa ak Badara Fall, ñoom ñëpp. Di gërëmaat nag waalo waalo, waa Gétt Ardo, waa Casamance, waa Bignona, waa Malfara, waa Mali, su ma dëkk baay, maa ngi leen di sant baax, di leen gërëm. Waa Ziguinchor, waa Gambie, waa Guinée Bissau, waa Mauritanie, maa ngi leen di bégg bu baax a baax. Bu ma limee nag dinaa juum. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ilima Lirou Diane, maa ngi lay sant, di gërëm nag école de lutte Guédiawaye yi fi nekk yëpp wala équipe yi fi nekk yëpp. Di gërëm guy gi bu baax, mention spéciale. Eumeu Sène Junior, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Waa dëgg, maa ngi lay bëgg. Alioune Seye 2, maa ngi leen di bëgg ñoom ñëpp, ñoom Marley. Di fi ñaan Yàlla na ñu am combat, Yàlla na Yàlla may ndam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yow booy ñaam, defal ma jàmm. Bëgg naa nag, billahi wallahi wa tallahi, li nga waxee nii boo ko jëflante ak man, combat bu yàgg. Xam nga yaa ngi naan 5 minutes, 10 minutes, mais barki Serigne Bassirou Bara laa la wax, lii nga wax ni boo ko dëggalee du ma bëre ak yow. Lii ma wax ak yow du mat une minute, du mat 10 minutes. Ni nga ko waxee nag ba teg portable ba ànd ak sa àll, man waa kër sëñ Bara laa. Barki Serigne Saliou, lu ma la wax ne moom laay def, moom laay def. Dëgg la loolu, ma dëggal loolu, ñu xoolal bis baa nga xam mun xeex am na wala mun bëre, dama lay jàngal bëre. Barki Serigne Touba Mbacke.
Balla Gaye 2, loolu mu wax mooy kàddu yi nga xam ne Alaaji Ngañ moom la Balla Gaye 2 tëjee. Waaye nag dañuy joxaat ñi nga xam ne ñoo nekkaat ci assistance bi. Omaro Gueye nga xam moom ambassadeur u KP. Adama, may ma tuuti rek. Adama, Adama, may ma tuuti. Yow yaay tëj, Adama, incha Allahu rabbi, yow yaay tëj, parce que temps bi dafa jeex te ñeneen ñi ngi may xamal ni.
Sàngam, kër sàngam, kër sàngam, pare sàngam lañ ma dimbali ci sama bés bi, moo lay wane dayoo bés bi ak fonk bu ñu
Waaye kaay pay bii mu indi, nañ wax ci mbëri, waaye nañ wax ci kaay pay bi, ndax doomu Sénégal bu nekk ci réew mi def lu baax, boole ko yar ak teraanga ak yiw ak cër, bu amee ku ko jàppale sa bopp nga jàppale.
Ñun dañu seetaan seeni waajur. Tey bu ñu toogee ñun làngal leen, dañuy sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad. Waaye xam nga sànq léegi kii nga xam ne mooy Balla Gaye dafa am lu mu yónnee Boy Niang ci li nga xam ne mooy kàppe. Waaye nag balaa Boy Niang di ko yónnee dara, damay lamba gànn tuuti mu tàngal Boy Niang ba pare mu wax lan lay yónnee magam moom it gànn.